Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, am mbégte dalal leen ci suñu ay programme, am mbégte également ànd ak yéen ci Soir d'info ni ñu koy defee waxtu wu nekk. Soir d'info tey ñu ci ànd ak Khadim Sylla. Khadim Sylla mooy président bu Association des commerçants et industriels du Sénégal. Kuréel la goo xamante ne ji de su ko laajtee ci réew mi, kuréel la goo xamante ne ji liñ leen di dégg ci seen i yëngu-yëngu, rawatina lu jëmale kanam nekkinu commerçant, bëri na lool. Ñu am cër ak baat ci réew mi di ko wane saa su nekk. Ñu war a waxtaan ak moom tey jii ci Soir d'info. Ponk bi ci gën a yaatu mooy njëgu dund gi ak wàññi gi nga xamante ne ji kon kilifa yi diggee nañ ko ci ba diggee woon nañu ko ci àpp ba wees na, gisaguñu lu ñu xam ndax lu war a mën a nekk la ci seen gis-gis, lu koy tee nekk, bu ñu bëggee mu nekk fan lay jaar yi ak yeneen i ponk danañ ko waxtaanee ak moom gan gi di Khadim Sylla ci Soir d'info. Ahmadou Bamba Khadim, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la dalal jàmm.
Jërëjëf Mouhamed, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateur TFM yëpp ak fu ñu mën a nekk, di la jaajëfal ci invitation bi. Comme ni nga ko waxee rek, ñu fas yéene ànd ak yow ci waxtaan bi, voilà.
Personne n'est indispensable, mais tout le monde est nécessaire, yéen a koy faral di wax.
Effectivement.
Kuréel gi nga jiite, bala ñuy dugg ci waxtaan wi carrément, muy Association des commerçants et industriels du Sénégal, su ma juumul 2019 ngeen sampe woon.
Waaw,
Mars 2019. Donc boobu ba léegi ñu seetlu ne par exemple combat yi ngeen di participer bari na, waaye dafa mel ne xam gi war nit ñi, surtout commerçant yi ngeen di xeexal, xam gi ñu leen war a xam dafa mel ne dafa des. Ndax tey boo nee UNACOIS, xam nañ fi mu féetee. Nga wax par exemple ASCOSEN ci consommateur yi, xam nañu fi mu féetee. Mais ACSIF mel na ne dafa am fu mu dese côté promotion la, li ngeen yàggul la, seen activité moo bariwul, wala yow gisoo ne xam gi des na?
Waaw, xam gi nag du ma ne des na, parce que ACIS actuellement nii nekk na kuréel goo xam ne mi ngi partout au Sénégal. Mën naa ne fépp foo dem ci région yi am nañ fa section, mboolem commerçant yi fa nekk bootu ci ACIS. Xëy na suñu activité ci média beeg yooyu moo bëriwul, ba tax ñenn ñi xamuñu, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi di acteurs yi ak industriels yi xam nañ ACIS bu baax a baax, te adhéré woon nañ ci ACIS, te fu ñu toll ñu ngi suivre ACIS di ko déglu, mu leen di taxaw seen ay jafe-jafe. Kon nekk na maanaam association boo xam ne bu actif la, mais bu ñëpp xam, mën naa ni lépp ci commerçant yi adhéré wu nañ ci.
Ci seen i yëngu-yëngu, maanaam li leen tax a jóg, su ma juumul tënkoon ngeen ko.
Lu ñu tax a jóg Mën naa ni bi ci jiitu woon mooy que ñu taxaw commerçant yi.
ponk.
Ndax commerçant yi, ACIS bi muy judd, li ko waraloon mooy commerçant yi dañu ñëpp dañoo amoon ay jafe-jafe. Mais seen jafe-jafe yooyu ñu amoon, dootuñu xam fan lañ mën a jooyee pour mu saafarawu. Loolu moo waraloon ACIS juddu. Bi mu juddee nag, spontanément commerçant yi yëpp ñëw adhéré ci. Li ñu taxoon jóg nag mooy taxawu commerçant yi ci seen ay jafe-jafe, waaye tamit secteur bi ñu nekk aussi ñu am ci ay xalaat ak ay mébét yu yaatu yaatu, xool naka lañ koy développé. Et puis ñu ne leen secteur informel warul nekk rek kon nekk secteur informel, mais ñi nga xam ne war nañ formaliser wu, war nañ leen accompagner ba ñu formel, mais ñi nga xam ne aussi formalisé wu nañ ba pare, war nañ leen accompagner bañ dem vers l'industrie.
Ci foofu laa bëggoon a ñëw ak yow sax, mooy bi may ñëw ci objectif yi, daf ci am boo xam ne yéen a ngi ne bëggatu leen a dégg par exemple secteur informel, mais économie informelle ngeen bëgg a dégg. Du xeex bu yomb nag, parce que am na ñu fi jiitoon ñoo xam ne sax yàgg nañ koo xeex. Ndax am ngeen ci résultat?
Waaw, mën naa ne am nañ ci ay résultats yu yaatoo yaawut, ndax ginnaaw buñ juddoo ak léegi nii, ñu baree bari ci ñun actuellement ni formalisé wu nañ, ñi ngi ciy doon normal. En même temps am na ay industrie yoo xam ne si ne ginnaaw 2019 bi ACIS juddoo, ñoom ci lañ taxaw seen ay industrie ba actuellement nii secteur bi ñu nekk ñi ngi ciy produire bu baax a baax. Loolu nag dañu bëgg gën ko yaatal. Waaye nag daf ci bari ay jafe-jafe yoo xam ñu ngi ciy jànkonteel ak moom, moo tax tey objectif bi nga xam si bëgg nañ fa àgg, moo tax ba léegi nii àggaguñ fa.
Man loo ma mën a tuddal ci jafe-jafe yi?
Waaw, xam nga industriel yombul.
Juste rek pour ñi ko tëye, ñi ko tënk mën koo libérer ba ngeen mën a atteindre, moo tax ma bëgg ñu xam.
Xam nga ñun à chaque fois que dañuy jàpp ne état souvent dafa rater cible am ci côté boobu. Ndax dañu gis ni sénégalais bu demee bëgg industrialisé rek, pour mu am accès à la terre, pour mën a jot ci suuf si, même fi nga xam ne moom la état wax na fa jaar, bu fa sénégalais bi jaaree du mën a am ci suuf, doo mën a am suuf, finalement day mujjee yàgg jënd. Déjà capital boobu ngay jëndee suuf dafay seer. Am na ñoo xam si ne 100 millions, 100 millions, 200 millions dañuy investir pour mën a jënd suuf. Mais bu ñu paree aussi dañuy am jafe-jafe électricité. Pour ñu am poste électricité mën nañ ci dépenser ba ay 40 millions, boole ko topp ci di ci daw. Mais bu ñu paree tamit am na ay impôt ak ay charges yoo xam ne état daf leen ciy sonal, ba nga xam ne buñ ci duggee ba pare sax, yow bu ñu la waxee li ñu ciy daj avant ñu koy am, ñi nga xam ne dugguwuñ ci duñ ci sawar. Ñu ne woon nag kon état moom dafa war a def politique boo xam ne dafay créer ay zone d'industrie yoo xam ne daf koy dijee directement, mu jox ko industriels yi, comme commerçant yi nga xam ne bëgg nañu dem ci vers l'industrie te am ay procès yu leer, Mu fexe ba jàpp na leen ba ñu mën a jot ci suuf te duñu génne xaalis. En même temps courant bi aussi tamit ak ndox, mu yombalal leen ko ba nga xam ne dañ ci mën a am accès te financement bi du metti. Même en même temps mu jàppale leen tamit ci wàllu financement. Ndax bu ñuy wax wàllu xëyum ndaw, jàpp nañ ne ñun foofu rek mooy fi nga xam ne fa lañ mën a jaar pour jox ndaw yi xëy.
Réew mi amul ay zone industrielle?
Am na zone industrie, mais zone industrielle yooyu li ma la expliqué mooy ñun ACIS, suñu membre yi ci bénéficié wu yëpp dañoo jënd. Peut-être xëy na dañ koy jox ñeneen ñoo xam ne nekkuñ ci secteur bi, ñu wëlbati ko jël ko di ko jaayaat. Loolu nag lañ ne comme xëy na gouvernement bees bi ñëw, dañuy wax seen slogan mooy jub, jubal, jubanti. Lii ñëpp moom ñëpp jot ca, kenn ku nekk lay sa wàll ñu jox la ko. Ñu bëgg kon pour réew mi développé wala ñu industrialiser ko, faw rek ñu fexe ba accès à la terre yomb. Comme ni nga xam ne étranger bu ñu ko bëggee ñëw Sénégal noonu leen di yombe, waaye ñu jàpp ndale ko Sénégalais bi aussi tamit, ba saa su taxawee rek pour bëgg a investir rek, ñu mën ko jox suuf sans mu génne xaalisam di jënd.
Gërëm la ci leeral yooyu nga ñu indil. Ñu ñëw ci ponk bi gën a sabab waxtaanu tey bi, mooy njëgu dund gi ak wàññi gi nga xamante ne jikkoon kilifa yi ci njiital président Diomaye dige woon nañ ko. Su ma juumul, discours à la nation bi mu fi defoon, dafa ne woon jox na rendez-vous sénégalais yi 15 fan ci weeru mai ngir ay matuwaay, ay mesures jëm ci wàññi njëgu dund gi. Àpp ba weesu na, njëg gi wàññeekul. Liñ ci mujjee dégg keroog, Ousmane Sonko, premier ministre, moo ko ci wax. Mais sa gis-gis, fi réew mi toll, fi jamono toll ak li ñuy wax mondialisation ak yu ni mel, wàññi njëg yi fii ci Sénégal, surtout yéen ñi nga xam ne ay acteurs ngeen ci, jàpp nga ne mën na nekk?
Waaw, question moom li ma ciy tontu moom du neex ñi nga xam ne ñoo sant Loo ak Jaxate, ndax bu fàtte na gouvernement bi, muy président de la République ak premier ministre am, dalal nañ ci acteurs yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu boobu. Benn yoon ak boo xam ne ñaareelu ndaje tamit boo xam ne daje woon nañ ci ak, suma juumul, secrétaire général premier ministre. Ñu waxtaan ci. Wax nañ leen nag ñun li nga xam ne moom moo mën a nekk. Xam nga mbirum dund ja, techniquement rek boo ko xoolee da nga xam ne du lu mën a wàññeeku. Ajewul sax woo secteur privé bi yëpp, mais mën nga woo acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo seq loolu. Muy ñi nga xam ne ñoo représenté commerçant yi, muy importateurs yi ak ñi nga xam ne ñooy grossistes yi ak waa ministère du commerce, parce que ñoom ay techniciens lañ. Ndax li tax ma ni techniquement mënul wàññeeku, bu ñu xoolee lu mel ni ceeb, état lépp loo xam ne taxe bu ci nekkoon daf ko dindi. État tegu ci benn taxe. Kon léegi bu fekkee ne na ceeb damaa bëgg a wàññi ceeb rek, benn possibilité rek lay am, mooy mu subventionné, mooy mu jël xaalis xool lañ koy jëndee mu dolli ko ci. Te loolu jàpp ma ni solution la.
Pexe mu mën a yàgg.
Pexe bu mën a yàgg la. Biñ ci ndaje moom bi sax, man maa ngi leen ko wax ne leen est-ce que tey jii ne état bu defoon subvention sax, fii ak 2 mois yëf yi mënul yokkuwaat? Mais malheureusement la ma leen wax ñëw na, parce que actuellement nii transport bi, transport maritime bi mi ngi commencé di yokk par fépp ci àdduna bi. Kon la ma leen wax, jafe-jafe bi day gën a yokku, mais su foofu noonu solution mënu fa am. Ñi ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla bu mu àgg ci réew yi nga xam ne fa dañ jëlee ci, ndax ceeb ñu ngi koy chargé par bateau. Xëy na bateau yi mën naa am yokkoogul, mais actuellement may wax ak yow nii, transport conteneur yi, bu dee côté Siin gi, mi ngi jógee ci 6000, actuellement nii mi ngi ci 10 000 dollars, te semaine prochaine day àgg 12 000 dollars, 13 000 dollars. Bu dee yeneen réew yi aussi tamit, mi ngi jógee ci ay 2000 et quelques, moom tamit mi ngi àgg ci ay 4000 et quelques. Nga xam ne kon affaire boobu noonu dafay répercuté, dafay teguwaat ci kaw Njëg gi nga xam ne moom mooy am.
ci njëgu ceeb bi.
Bu dee ci côté diwlin bi aussi, am na benn taxe boo xam ne teg nañ ko ci, mais taxe boobu tamit bu ñu ko dindee mën na indiwaat beneen jafe-jafe, parce que am na ay industries yoo xam ne ñi ngi biir Sénégal di liggéey diwlin, te taxe boobu moom moo di protéger pour ñoom ñu mën a industriel, mën a jaay, pour ñoom diw boobu ñuy mën a liggéey, ñu mën koo jaay te duñ ci perte. Kon tamit foofu dina indi beneen jafe-jafe.
Boo ko teggee.
Boo ko teggee.
Waaw, dafa mel ni da leen di néewal doole.
Leen di néewal doole, waaw. Bu boobaa kon li ñuy gis foofu moom, kon mu mbirum dund bi moom du doon loo xam ne solution mën na ci am ci wàññeeku ci jamono ji ñu nekk. Donc ñu ngi di souhaité nag loo xam ne da nga koy jëggaane bitim réew, amoo contrôle ci monnaie bi nga xam ne moom ngay wecceeku di ko jënd. Dollar mën ko jënd tey 600, ëllëg nga jënde ko 630 wala 640. Transport bi tey mën nga fay 2000, suba nga fay 3000. Kon loolu mënoo ci am contrôle. Te tey état bu doon bëgg ko subventionné, tey bu ci jëloon kilo bu nekk rek mu teg ci 10 dërëm, mën na ko coûter ay milliards yoo xam ne je pense que du feeñ ji ki nga xam ne mooy consommateur bi, waaye tamit mën naa indil état ay jafe-jafe. Kon loolu moom ñun duñ ko conseillé. Te ñi nga xam ne ñooy importateurs yi aussi yu ceeb yi, état am na xaalis bu leen war a jox, joxagu leen xaalis boobu. Kon ñooñu su fekkee daf leen promesse Bor bu mu leen ameel.
Xaalis pour jàppale leen ko wala bor? Ah, bu mu leen ameel,
Voilà, bor boo xam ne état fi nekkoon ameel na leen ko te fayaguñ leen ko. Kon ñooñu bu leen bëggee lewaat beneen bor, je pense que du yomb ci ñoom, ndax ñoom tamit ay banque ñoo leen di accompagner. Te loolu noonu kon day nekk loo xam lu difficile lay doon.
Kon daal li ñuy wax Sénégal daal nañu muñ, te état loolu lañu ko wax, na wax Sénégalais yi dëgg.
Dëgg.
Waaw, parce que dëgg mooy jamono ji ñu toll dundi mënul wàññeeku. Xëy na dans l'avenir nag, bu fekkee investir nañ tey li ñu nar a jël ci ceeb bi di ko subventionné ceeb bi, ñu jël ko li nga xam ne programme bi nga xam ne am nañ ko ci mbay mi, agriculture, ñu gën ko renforcer, gën a accompagner baykat yi. Xëy na fii ak un an, 2 ans, mbir yi mën nañ bay lu baree bari ba nga xam ne dund mën na wàññeeku.
Parce que loolu moo ma jaaxal ci sa biir wax. Dégg naa nga ne taxe bi ci dëwlin bi, buñ ko teggee, yombal yëf yi, industrie yi ci réew mi di defar dëwlin day metti ci ñoom. Léegi lan moo tax industrie yooyu nekk ci réew mi di defar ak diw mënee su leen a dooleel ba nga xam ne duñ soxlaati diw buy jóge bitim réew?
Waaw, xam nga li ñuy wax matière première à 100% amuñu ko Sénégal, parce que bu dee huile d'arachide bi dafay xaw a seer. Bu dee ay Touba ak yooyu, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax.
Mooy
Mais tey huile palme bi tey bi nga xam ne moom la ñuy indi di ko raffiner, du doon huile boo xam ne dañ koy importer, mais du doon diw boo xam ne diw bu pare la. Bu ñëwee dañ koy transformer, def ci valeur ajoutée, maanaam industrialiser ko, doog koo mën a jaay. Léegi nag ñooñu noonu, bu fekkee ni ki nga xam ne dafa jël diwlin bi nga xam ne pare na, andi ko directement, ñu dindi ko ay droit de douane am, dindi ko ay taxam, boobaa kee moom duutul mën a tee jaay, te boobaa industrie yooyu dañuy mujjee tëj. Te dañu jàpp ne ñun dañu war a protéger industriels yi. Mais dañu jàpp ne réew li fekk industriel yoo soo ko, et puis li ngay dundee, li fekk boyoo ko sa réew, mënoo moom sa bopp. Fekkee da nga tënku rek ci Importé ñu bu la xoolee cas tey lu mel ni Inde.
importé.
Inde dañu arrêté woon exportation, nga xam ne jooy ñu woon ceeb. Nga xam ne ceeb ñu ngi ko jëlee ay Thaïlande, ay Pakistan, ay Amérique. Loolu waraloon ceeb bi xaw a seer ba àgg fii. Donte suñu importateurs yi nga xam ne ñooy def ceeb war nañu gën a remercier, waaye même grossistes yi nekk Sénégal di ko jaay. Ndax bu ñu xoolee marché ceeb, ki nga xam ne mooy grossiste bi di ko jaay encore, tonne bi mi ngi ciy am 4000 francs. Loolu boo ko xoolee mooy kilo bi mi ngi ci am 4 francs ciy gagné. Ki nga xam ne moom mooy demi jaay demi gros, kooku tonne bi ñu ngi ko defal marché 6000 francs.
Moom la ci am.
Nga xam ne kilo bi mi ngi ci am 6 francs. Ki nga xam ne mooy détaillant bi aussi da ci am 15 francs, te ñooñu ñëpp seen transport moo ngi ci biir. Kon nga xam ne ceeb produit appel la, mais du produit boo xam ne commerçant yi dañu koy jaay pour wut ci xaalis. Bu ñu gisee ci diwlin gi, la même chose, loolu moo ci nekk. Ndax tey ki nga xam ne mi ngi importé diw, bu ñëwee bidon bi bu ko jaayee mi ngi ci am 250 francs. Te kooku noonu bu jëndee sax, am na koo xam ne bu jëndee moom différence bu ndaw, bu ñëwee kooku mën na wàññi, moom mu jaay à perte. Te jamono ji ma wax yow nii sax, diwlin bi même moment bii nii, prix bi am ci marché bi ak prix bi war a amaat fii ak 2 mois dafay changé.
Day yokk wala
mooy ndax transport dafay yokk, parce que transport bay problème bi.
Ay déet waaye sëñ Khadim. Ñu ngi jooy njëg yu yokk, nga njëg yu seer nga. Noonu la nar a tëddee ko yóbbu séntu kon ak yokk ci njëgu diw gi.
Waaw, njëgu diwlin bi moom, bu fekkee jéem nañ ci laal dara rek, mën na indi jafe-jafe. Waaw, bu ñu jéemee laal dara, mën na indi jafe-jafe, parce que transport bay problème bi. Transport bi, Mohamed, kenn amu ci maîtrise.
Waaw, parce que ajuwul ci.
Ajuwul ci ñun.
Ñaar nga leeral ci, bon, c'est vrai que bokk na ci li Sénégalais yi di gën a jëfandikoo. Mooy ceeb ak diw. Mais yokku yam ci njëg yi yamul foofu rek. Ndawal gi njëg gi yokku na, suukar si ak njëgam yokku na, nen sax léegi njëg gi yokku na. Loolu lu koy justifier d'abord ak lu koy saafara ci sa gis-gis?
Waaw, saafara bi moom mooy li ma wax, ñu fexe bay produire. Waaye li fekk demuñu ba mën a produire li nga xam ne moom la ñuy dund.
Ndawal kat, sëñ Xaadim, ñu ci bëri fii lay jógee.
Mais ba léegi nii ndawal gi, li ci war dëgg-dëgg ci wàllu éleveur xëy na des na. Tey bu fekkee ni ñu baree bari mootuñ yor jur, parce que bu dee nekk ci àll bi, sàcc yi sonal nañ leen. Dund bi li nga xam ne xont bi nga xam ne seer na, ripaas beeg yooyu. Kon bu ñu fexee ba loolu yomb rek, je pense que production bi yokku, côté boobu mën na indi solution. Mais tamit ba tey ci affaire dund bi, xëy na dund bi dafa bokk ci produit yi nga xam ne mën nañu wax ne yokku na, mais bari na ay produits yoo xam ne Sénégalais yi ñi ngi koy jëfandikoo te yokku na, te yooyu am na ci yoo xam ne jàpp naa ni ay wàññeeku mën na ci am. Ndax yaakaar naa suñu waxtaan bi ñu mujjee def fii, waxtaan nañu lu bëree bëri ci port autonome de Dakar. Ay jafe-jafe yoo xam ne importateurs yi ñu ngi ko fay dund.
Effectivement.
Te ñi leen koy teg mooy compagnie maritime yi ak Dubai Port, nga xam ne ay sociétés étrangères yoo xam si ñoom ñoo nekk ci port bi. Waaye ñoom ñi leen ciy jàppale tamit mooy ay Sénégalais yoo xam ne ñoom la ñu woowee les patronat sénégalais. Patronat boobu nag ñëwal ba digu di jàppale ñooñu, di dundee benn patronat bi. Loolu tamit état tamit faw mu xam ñan ñooy cible am, ñan lay waxal directement, ñu wax ko li nga xam ne moom moo am ci port Dakar, parce que port Dakar mën naa ne bokk na ci port yi gën a seer actuellement nii. Pour nga génne benn conteneur, bu dee conteneur 40 pieds, du douane du impôt, mën nga ci dépenser 800 000 francs ba 1 million pour génne conteneur bi. Dama jël tey ji exemple tey Dubai Port rek, pour mu yëkkati conteneur rek Teg ko ci camion wala teg ko ci terminal bi pare tegal ko ci camion, mi ngi ciy facturé 450 000 francs. Te moment boobu boo demee Dubaï, mi ngi ciy facturé 4900 dirham, moins de 100 dollars. Fii presque 800 dollars. Xoolal boobu différence. Compagnie maritime yi tey bu ñu ñëwee, dafa am loo xam ne ay prix yu ñu homologué la. Mais boo jëlee boobu noonu tey, kenn ku nekk da ngay def loola neex. Maanaam am na ñoom dañuy dem ba ay 5 lignes, ay 10 lignes, nga xam ne facture boo jël rek minimum dañ ci yokk lu mat 150 000 francs wala 200 000 francs, yoo xam ne loolu Sénégalais bi moom moo koy fay te dëppoowul ak yoon. Te li ci gën a garaaw, am nañ ci ay liggéey yu bari yaatoo yaat yoo xam ne liggéeyoon nañ ko ci ak directeur port bi fi nekkoon, muy Muntaga. Ba nga xam ne leen rek mooy tax muy signature. Xam nga port ci boppam acteur la ci biir port bi. Fa am taxe boo xam ne moom moo koy fayeeku, moom moo koy moom. Compagnie maritime di fayeeku. Mais dafa am loo xam ne ministres yi ci ñoom la aju, muy ministre de commerce, di ministre de transport maritime. Mooy lépp loo xam ne dañ koy facturer ci port bi, ñoom ñoo ko war a saytu ba mu dëppoo ak yoon, ñu homologué ko. Mais malheureusement ñun fii nii Sénégal loolu lañ amul, parce que ñun mën naa suñu autorités yi à chaque fois ñee lu ñu bëgg rek dañ ko jël homologué yoon. Fan yi am na benn taxe bu bees bu ñu andi. Exemple tey ñu ne.
Du ci carreau bi xaw ma.
Carreau bi sax moom dafa yokk. Prix bi dañ koo yokk.
Wala loolu ci affaire dédouanement bi la.
Ci guichet unique. Guichet unique lañ koy wooye. Waaye exemple tey EVP ñu ngi koy fayee 20 000 francs, kii 15 000 francs, carte bi ñu fayee ko ci 30 000 francs. Mais loolu bul xool 30 000, da ngay xool nombre de conteneurs bi ñëw Sénégal. Ñu ne tey 800 000 conteneurs moom war a ñëw Sénégal. Exemple tey nga calcule yow 500 000 conteneurs rek fois 30 000, loolu ñaata milliards la? Te rubrique yooyu daf ci bari. Maanaam boo ko doon xool 20 000, 25 000, am na benn taxe bu ñuy wax taxe sur débours. Nga xam ne tey compagnie maritime yi boo ñëwee, ñoom dañu war a fayal port. Bu ñu la fayalee port, lebal la. Yow boo indi fay, da nga ci teg 2,8 pour Sénégal. Mosuñu lebal benn Sénégalais. Te port toog nañ ak port, toog ak autorités yi, ñu ne lii jërul yoon, amuñ ci sañ-sañ. Mais ba léegi teewul ñu ngi koy fay ak def seen gafaka te kenn waxu ci. Kon jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw bees, waaw, dañ leen di xaar ci ni mu gën a gaawee. Comme dañu bëgg njëg gi wàññeeku, nañu tàmbalee ci port bi, ñu xool li nga xam ne ñi ngi ko fay fayeeku te dëppoowul ak yoon te duggul sax ci keesu Sénégal, te dañ ne jub jubal jubanti. Kon nañ tàmbalee foofu. Bu ko defee xaalis yooyu noonu buñ ko wàññee akus néew ak lu mu ndaw ndaw dina mën a wàññeeku ci dund bi. Bu dee côté suukar bi tamit aussi, suukar bi moom ki ko seeral kenn la, mooy Mimra, parce que Mimra moom mooy jaay suukar. Léegi moom la état bi di protéger. Tey bu ñu xool suukar importé bi moo gën a yomb ñaari yoon suukar bi Mimra moo ngi koy jaay. Mais Mimra day jaay suukaram ba mu jeex, état joxaat ko muy importé waat suukar, ñëwaat dañu ko jaayaat.
Di jaayaat.
Waaw, te suukar boobu noonu damaa jàpp ne tey Mimra bu fekkee ta lim dana moom lii la mën a produire, lim produire bu ko jaayee ba mu jeex, suukar bi moom la ñuy importé mën naa wàññeeku ci kaw état waxtaan ak acteurs yi, wàññi ay taxam. Bu ko defee ak bu ko fee bàyyi leen ñu importé suukar bi ñëw jaay ko. Voilà.
Sànq junj nga lu am solo, mu di am na bu weesoo ceeb beeg diw bi nga xamante ne ji xëy na lu ci bari ajuwul ci réew mi. Nga ne am na doxalin wala sellal boo xam ne tey bu amoon biir port, lu bari mën naa wàññeeku ci yi nit ñi di soxla, même bu dul ceeb ak dëwlin. Yooyu yan ak yan la par exemple?
Mais comme li ma la wax rek, exemple tey boo xoolee amoon nañu benn grève fu presque 10 jours ci port bi. Nga xam benn activité amul.
Effectivement.
Parce que li ko waraloon mooy compagnie maritime yi ak Dubaï léegi dañu dem ba ñoom seen chiffre d'affaires sax, bénéfice yooyu xoolatuñ ko. Mais xam nga lañ la ñu xool? Ay magasin ak ay surcharge.
Ay.
Ay surcharge ak ay magasinage. Maanaam exemple tey conteneur bu ñëwee set port Dakar, ñaa la bu amee 10 jours da nga ko war a génne. 10 jours yooyu samedi ak dimanche ci lay bokk. Mais léegi ñoom li ñu war a def duñ ko def, mais dañ lay va et vient loo ilaa duñu libéré sa document dossier à temps. Mais dañ lay
Léegi maanaam léeg-léeg yàgg bi du aju ci borom conteneur, mais ci ñoom ñu war a génnee conteneur.
Borom conteneur moom saa su ñëwee li muy njëkk a def mooy jox ko jox transfert bi décla de connaissement am, mu fayal ko dédouanement, moins de 24 heures mu am bon douane. Mais tey dafa am lu ñuy wax BAD boo xam ne compagnie maritime ba moo ko war a jox, mu dem Dubaï pour fay, Dubaï mën ko jox conteneur am. Mais Pour mu am facture rek mën a daw ci compagnie bi pendant 4 jours, compagnie du ko jox facture am.
Dubaï Port.
Te bis bu ko joxee facture am ba keroog muy àgg Dubaï, 10 jours day jeex. Ba àggee Dubaï, Dubaï da koy wax ne conteneur bi line na, léegi da nga bëgg nga dem fayiwaat. Nga xam ne il faut que mu fay 3 jours d'avance pour mën a ñëwaat Dubaï pour mën a jël conteneur.
Dubaï mooy Dubaï Port World.
Mooy Dubaï Port World. Parce que moom dafa am benn tarif bu mu fi fekk muy wax tarif Simpos, loo xam ne mën na xëy na ay année yooyu ñun sax boobu bu fekkee judd nañ tamit ay gone yu ndaw lañ. Ku ne xam na ni àdduna ak ni mu avancé léegi ak technologie ni mu avancé, bu jëkkoon ñaan jël ay marchandises di ko dugal ci ay colis di ko denc ci ay magasin. Nga xam ne foofu dañ daan calcul di la fayeeku par tonnage, par catégorie marchandise. Mais bu ñu demee ba loolu changé, nga xam ne conteneur léegi da nga ko dugal ci conteneur tëj ko. Mais léegi Dubaï boo ñëwee, même application boobu lay jël di ko calculer. Bu fekkee ni tey am na yoo xam ne tey magasinage Mañ la calculer, fayeeku la 200 000 francs par jour. Am na lu mat 1780 conteneurs yoo xam ne seeni borom dañu leen abandonné woon ndax loolu, ngir ay magasin ak ay accessoires yu ñu fa waroon fay.
Ak la ca nekk ak yëpp.
Ak bagage yëpp, dañu mujj abandonné bagage parce que dañu dem ba lañ leen bëgg a fayloo mënuñu koo fay. Kon problème boobu moom mooy problème majeur bi nga xam ne jàpp nañu état bi moom la war a jëkk a régler. Loolu bu ko réglé, Sénégal yëpp la ko réglé, parce que man xaalis bi may fay boobu noonu du dugg ci sama poche mukk, dugg ci du ma sa dugg ci poche commerçant bi, mais ci kaw poche consommateur bi lay dugg. Te loolu fekkoon ne douane lay dugg wala impôt lay dugg, kenn taxaw di ko ñaxtu. Mais dañu gëm ne ñun patriotisme bi ñuy woote, ñun kenn waruñu cee jiitu. Loolu moo tax ñu ne loolu noonu faaw rek ñun ñu lépp loo xam ne laaj na ko ci leeral, ñu leeral ko Sénégalais yi, waaye lépp loo xam ne nag laaj na ko tamit ci ànd ak autorités yi ngir saafara loolu, ñun pare nañ pour ànd ak ñoom ci loolu.
Khadim Sylla, waxtu wi dab nañu, mais am fam ponk boo xam ne bëggoon naa ci am sa xalaat, mooy ñoo ngi jëm ci tabaski. Ku wax tabaski wax marché bi, wax gàtt ak ya ciy ànd. Ñu toll ci jamono joo xamante ne ji ci ni nga ko waxee, bu fekkee dañoo bëgg a dégg dëgg rek, mooy njëg yi moom pareegul pour wàññi. Mais ndax am nay pexe wala matuwaay yu ñu mën a jël ba tabaski gi woyof ci borom kër yi, surtout ci njëg yi ci marché bi?
Waaw, loolu moom teel a waaj rek. Donc xam nga jamono ji dañu toll période boo xam ne soble bi ak pomme de terre bi dafa commencé di disparaître, dafa commencé di wàññeeku Sénégal. Léegi nag bu ñu àggee période boobu nag, so kii pomme de terre indien bi moom day génn, mais pomme de terre boobu noonu du am résistance bu yàgg. Léegi état li mu war a def mooy mu xool stock boobu noonu ba xam dana matale
ba liñ soxla ci
liñ soxla ci pomme de terre wala du ko matale. Fekkee matale wu ko, mu teel a ubbi importation bi, bu ko fee ñu teel a dugal.
Pomme de terre indien bi fii lañ koy bàyyi.
Waaw, pomme de terre fii lañ koy bàyyee, moom même da koy conserver. Bu ñu demee nag ba nga xam ne waa ñaay beeg yooyu seen pomme de terre, seen soble mi ngi commencé jeex, après moom ci lay commencé di génnee pomme de terre am. Mais moom bu jeexee nag ci lañ doog a ubbi importation bi. Mais loolu lépp nag dafa laaj, comme am nañ service technique muy waa direction commerce intérieur, waa ministère du commerce. Ñoom xam naa du ñàkk liggéey nañ ci loolu ba nga xam ne produit yi du manqué. Ñu ngi ciy rafet njort, voilà.
Am na it également xar yi ñi ngi koy dégg. Bon, li tax ma la ci interpellé mooy commerçant moom bàyyiwul kenn. Comme ni ngeen koy waxee, kenn mënut a ñàkk waaye ñëpp am solo.
Waaw, mbirum xar yi moom, donc li ñuy wax sénégalais rek, kenn ku nekk nga xool li nga xam ne sa poche attan na ko, xar mi sa poche attan rek nga jënd boobu. Parce que tamit ñi nga xam ne ñoo yar xar yi aussi tamit dañ ci investir, def ci seen ay def jënd xont yu seer. Kon seen war ko jaay pour war ci ñoom tamit essence jënd yeneen.
Mais état bi teg na ay mesures d'accompagnement aussi ngir que yombalal leen ko ñiy indi xar di ko dugal, ñi koy jaay. Lu bari am na ci ñu leen état bi di tax di jàppale. Loolu it dafa war a feeñ ci njëg gi nag it.
Njëg gi moom pour mu feeñ moom mooy nay fi doy rek. Yëf yi moom saa su baree rek yomb, mais saa su nga xam si ne xool nañ ne affaire bi matul, boobaa mën na di jafe-jafe. Mais bu ñu fexee ba nga xam ne indi nañ xar yu doy, fekkee xar yi nekk Sénégal doyut, ñu ubbi Mauritanie bi ak Mali ñu dugal seen xar yi. Boobaa jàpp naa ni xar yi dina mën a jàppandal.
Khadim Sylla, looy tàggoo?
Waaw, xanaa di la jaajëfal rek. Vraiment di kontaan ci dalal bi nga xam ne dalal nga ñu ko.
Jërëjëf.
Di wax sénégalais yi, comme nguur gu bees mu guy doog a ñëw, nañ leen comprendre. Ñoom tamit ñu xam ne sénégalais yi teguñu leen pression que pour que coûte à coûte dañu war a wàññi dund bi, mais nañ leen leeral rek ñu xam ne situation bi fii la toll. Xam ne commerçant yi nga xam ne ñoom ñooy importateurs yi.
Mais il faut ñuy wax lu ñu mën aussi. Parce que boo nee boo joxee rendez-vous le 15, nit ñi dañuy toog di xaar le 15.
Waaw, xam nga ñoom dañu amoon yaakaar rek peut-être man damay leen dogal ngànt que ni xëy na xamuñu woon wala amuñu woon les vraies informations.
Wala yéene ju
comme ñu doog a ñëw la ak yéene la ñu woon. Mais dund bi moom, yaakaar naa mu état bi fi jógee ak état bu mën di ñëwaat, pour ñu am ci maîtrise moom mooy ñu fexe bay dunde rek. Waaw, ñun nag ma lay fàttali rek ñun suñu association bari na ci ñoo xam ne pare nañ pour bay, am na ci ay baykat. Assis ay commerçant lañ, mais dañuy bay. Dañuy
Xanaa bu boobaa da ngeen di changer tur bi.
Non, ñëpp a ngi ci biir.
Commerce ak industrie.
Waaw,
agriculture, dégguma ci.
Non, agriculture, mais am na ci suñ biir ñoo xam ne jamono ji ñu ngi bay bu baax a baax. Kon état war na leen jàppale aussi. Comme agriculture moom jàpp nañ ni ak industrie mooy li nga xam ne fa lañ ñuy xaar. Te jàpp nañ tamit moom rek moo mën a dimbali réew mi fi mu toll nii. Kon ñi ngi leen ci woobu di leen xam ne pare nañ pour ànd ak ñoom ci loolu.
Ñi ngi lay gërëm bu baax a baax, Khadim Sylla.
Jërëjëf, merci.
Am mbégte dalaloon ko ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias, moo jiite Association commerçant industriel du Sénégal. Gërëm ko, sant ko, gërëm leen yéen it, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti mànd ak yéen ci xibaaru timis yi.
Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson.